Aja mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax. Tey ñu ñëw fi nga xamante ne moom moo di Cité Mixta, fekk fi ñi nga xamante ne kenn dootu leen présenté ci ki nga xamante ne moom moo di Momo Dieng mi nga xamante ne moo xewle samp national boobee ba tey nag ña nga koy préparé. Tey nag ñu bett leen, fekk leen ñu toog, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci actualité bi nga xamante ne bi moom moo xew muy samp national bi, waaye tamit nag seen relation ak nga xamante ne moom moo di Momo Dieng. Cheikh Mbacke mi nga xamante ne bi tey moom mooy nekk ci waxukaay bi, ñu bàyyi ko mu daal nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Cheikh Mbacke, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax sama xarit bi. Di la jox sa wàccuwaay bu baax, di la siyaar. Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa Setsima TV, Africa Press 24, Dakar Instant, ñi nga xamante ni tey yéen a ñëw fekk suñu fii. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Sénégal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di leen siyaar bu baax a baax, ñoo ngi bëgg bu baax a baax.
Macha Allah. Tey dañoo ñëw nag, tey ma am mbégteel loolu ñëw ci dëkk bi nga xamante ne yàgg naa fee ñëw, mais tey dama fay fekk ay surprise, ay décoration yu taaru lool. Waaye mu mel ni man damaa yaakaar ne sax damaa riir ci Cité Mixta. Nu mu demee noonu?
Waaw, loolu moom sant Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla fii moom di ko sante bu baax sunu délégué de quartier madame Guiro, di ko nuyu de passage, di ko siyaare bu baax, di ko wax ne ko liggéey bi rafet na. Ànd kook monsieur le maire bu bees bi Ablaye Ka, maire commune de Patte d'Oie, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di leen féliciter ci liggéey bi rafet na wax dëgg Yàlla. Ndax fii ñu ngi fiy bëgg a yàgg te mosuñoo am lii. Kon tey moom maire bu bees bi bu ñëwee tey indi fi lii, lu ñuy rafetlu la wax dëgg Yàlla, développement wu réew mi la. Loolu sant Yàlla bu baax, macha Allah, alhamdulilah.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Tey actualité am muy samp national bi nga xamante ne yéen a ngi ko woote, waaye boobee ba tey Cheikh Mbacke dañoo dégg mbir mi ne xawagum ne tekk, ñii ne mbir mi Dakar la tekkee, waaye nag fa nga xamante ne moom moo di Bargny ak fi nga xamante ne bi moom moo di Rufisque ma nga yëngu. Lan moo waral loolu? Communication moo des Dakar wala nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga gars yi moom Sénégal moom léegi ni muy doxee, kumba am ndey kumba amul ndey moo am ci réew mi.
Maanaam?
Maanaam boo seetee Momo Dieng, ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mi, mu marqué empreinte am, def li muy def ci musique, jël date bu toll ni 28 décembre, ñu ne Momo Dieng fan lay joué, ñu ne Arena bu Dakar, 15 000 places, loolu du ay caaxaan. Loolu tey waroon na képp koo xamante ni ci culture Sénégal nga nekk ak ci domaine boo mën a nekk, tey waroo woon xaar tey ñu lay woo. Waroon ngaa mën a jël sa téléphone woo ko, xamal ko ne ko Momo li nga def du lu ndaw, xam nga, encouragé ko, ànd ak moom ci bis bi. Mais nag xam nga Sénégal moom léegi noonu lay doxee, kumba am ndey kumba amul ndey moo fi ne. Da ngay am ñoo xamante ni tey ñu ngi ci biir dëkk bi tey di leen waxal. Ñi nga xamante ni tey programme yi nga xamante ne ay étranger ñoo nekk ci yeneeni réew ñoo fi tey war ñoo bégal, nga gis sénégalais yi di jàpp seen communication, nga gis doomu réew mi tey war a dem lu toll ni Dakar Arena, kenn xamul lii la la daal, doy na waar daal, doy na waar. Mais nag ñu ngi sant Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla amul kuy yeewoo ci réew mii nu nekk te xamul ne le 28 décembre Momo Dieng moo jëm Dakar Arena, loolu amul.
Mais dafa mel ni Cheikh Mbacke bés bi daf leen ëpp doole, parce que maa ngi dem bay dégg ñu naan Momo jaay na otoom ndax bés bi, loolu am na.
Loolu amul, loolu amul. Boo seetee def naa ci vidéo ak moom démb. Vidéo bi mi ngi def tour ci internet bi. Nee naa ko gars yi nee nañ da ngaa jaay sa oto ndax programme bi, te ba may def vidéo ak moom boobu ci oto bi lan taxaw. Loolu ay rumeur la, xam nga Sénégal moom mooy demee noonu. Boo jëmee ci bis, xam nga jëm ci bis bu mag, da ngay dégg yàqkat yi moom ñu ngi fépp. Da ngay dégg gars yi di wax lu ne naan jaay na oto mag lépp, mais oto bi moom kenn jaayu ko moom.
Oto bi kenn jaayu ko.
Non, non, oto bi kenn jaayu ko moom, moom lay dawal ba tey. Moom lay dawal ba tey.
Macha Allah.
Moom la yóbbu léegi répétition. Waaw.
Macha Allah. Ñu dégg tamit, xam nga rumeur yi moom dafay xaw a bëri. Maa ngi dégg ñu naan ticket yi demagul fenn, 1000 places sax jaayagu leen ko.
Waaw, loolu moom ñi koy wax mooy ñi demagul Bargny wala demaguñ Tëngéej wala Bambilor, wala Yeen, ñi demagul foofu moom, ñi nekk côté boobu moom duñu wax ni ticket yi jaayaguñ ko. Ticket yi mi ngi dem bu baax a baax, gars yi ngi koy jënd.
À peu près ñaata pied, à peu près, à peu près?
Waaw.
Ñaata ticket ngeen jaay?
À peu près moom mënuñoo xam à peu près exact yi ñaata ticket leen jaay.
Romb ngeen 5000 ticket?
Yaakaar naa romb nañ ko. Waaw, romb nañ ko, romb nañ 5000 ticket. Ndax boo xoolee fu ne ci àdduna nit ñi ñu ngi fay woote di réserver ay ticket, di jënd ticket yi fu ne ci Sénégal aussi. Sous région bi, waa Ndar, maa ngi leen di nuyu de passage, di nuyu sama yaay ji fa nekk, di leen siyaar bu baax a baax. Am na ñu bari ñoo xamante ni tey fi tey Ndar woo nañ ma, di ma laaj ay ticket. Am na ñoo xamante ni aussi ñi nga xam loolooy seen liggéey, ñu ngi leen di woo. Ticket yi moom mi ngi dem bu baax a baax a baax, macha Allah. Ñu ngi jaay aussi table yi. Table yi aussi ñu ngi koy jaay. Mu bëgg nag sénégalais yi ñu ñëw, ndax ticket yi léegi mu jeex de saa li ma dégg, ticket yi léegi mu jeex de.
Waaw, ticket léegi mu jeex de.
Ba tey ci programme bi laay desandi. Fi ma jëm nag mooy ci wàllum Momo Dieng ak artistes yi. Lan mooy seen problème? Parce que maa ngi dégg ñu naan Momo dafa xuloo ak artistes yu bëri, moo tax woowu leen.
Waaw, xam nga loolu moom amul quoi. Momo ak artistes yi, ku xam Momo Dieng xam ni, xam nga mooy li ma wax bërki démb rek, ndaanaan mooy bëgg ndaanaan. Xam nga mënoo doon ndaanaan ba noppi di bañ ndaanaan, loolu mënul nekk. Momo jàmm la séq ak artistes yëpp, artistes yëpp.
Est-ce que woo na leen ci bés bi?
Waaw, mais xam nga ku toog ci télévision, àdduna ñëpp di ko seetaan, mu woo nawle artiste am yëpp. Ah, ne bàyyiwul kenn. Man defar naa, def naa ak moom vidéo boo xamante ni loolu la ma wax, dama Cheikh Mbacke aw ma xàjj ak seen, bàyyiwuma kenn, ñëpp laa woo. Barki démb ba midi plus ba mu fa demee fële ci Pape Cheikh Diallo, ah, woo na fa Pape Diouf magam, woo na Wally Seck magam, ah, woo na Tarba Mbaye, woo na ñëpp, woo na ñëpp. Ndax moom boo xoolee philosophie bi mu am moo doy waar. Ndax ku jëm Dakar Arena bis bu toll noonu, boo sañoon di nga woyandoog say papa, boo sañoon di nga woyandoog say grand frère, boo sañoon di nga woyandoog sa génération. Te yaakaar naa incha allahu rabbi am na surprise yu mag yoo xamante ni gars yi ngi koy waaj. Am na ndaanaan yoo xamante ni tey ñu ngi waaj programme bi bu baax a baax a baax ak Momo Dieng.
D'accord.
Ma sàcc wax la, am na artistes yoo xamante ni ay international lañ, dëkkuñ ci biir réew mi. Te suñuy invité lañ.
Ah bon?
Ah oui.
Ñu war a ñëw.
Ñu war a ñëw ci Dakar Arena bi. Loolu tamit gars yi nañ ko bàyyi xel. Ay surprise yu bëree baree baree bare bëri, gars yi ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax.
Macha allah. Ba tey damay desandi ci artistes yooyu. Ñu gis ne fii ku fi mës a tëgg bés bu mag, yenn artistes yi jël nañ seen vidéo, seen téléphone, def ay vidéo envoyé pour wan na ñu ngi leen di jàppale. Mais ñu gis ne artistes yu bëri fi mu toll nii defuñu woon vidéo laataa ngay def émission barki démb bi di leen taakale. Am na ñu commencé def, nga yaakaar ne loolu yoon la?
Waaw, loolu xam nga Sénégal moom laa lay wax, moo am nu muy doxee. Sénégal, sénégalais yi xam nga leen rek, am na ci loo xamante ni waxul wala kenn jugu ci, da ngay gis ñu toog jàpp seen ñàmbur. Teewul sa programme dinañ ko waxtaanee ci suuf. Mais buñ xoolee am na yenn artistes yoo xamante ni ku ci mel ni Talla Diazaka, ah, def na vidéo bu rafet. Ah, Tarba Mbaye gis naa mu def, dem TFM def vidéo. Gars yi ngi bas cum keroog place de souvenir bañ fa demee. Avant muy presté yéeg na def ci vidéo, wax ak public bi. Xamal leen ne Momo moo jëm le 28 décembre Dakar Arena. Artistes yi ñu ngi ciy def li leen war a def, liñ ci war a def. Artistes yi ngi koy def.
Mais artistes yu mag yi.
Mais artistes yu mag yi lañu gisul. Waaw, lañu gisul kenn def ci vidéo. Ku mel ni Wally Ballago Seck. Wally Momo rakkam la. Frère am la, ñu bokk seen maam. Ah, ku ne xam na ci réew mi nu nekk Ndiouga Dieng mi nga xamante ni moo jur Momo, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ak Thione Seck mi nga xamante ni mooy bàyyi Wally Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ñoom ñaar doonu woon ñaar, kenn lanu. Ah, ñoom ñaar kenn lanu. Kon Wally Seck ñoom moom ñoo ngi koy wax ne ko na jàppale rakkam Momo Dieng. Momo Dieng sénégalais la, ensuite rakkam la, ñu bokk seen maam, mu bokk ci askanu ngéwël. Alaaji Ndiouga Dieng di baayam, ah, Ajaratu Awa Jaawo Fay di yaayam. Wally Seck ñoo ngi koy xaar ci bis bi.
Mais maa ngi dégg ñu naan mook Momo dañoo am problème de.
Non, amuñu problème.
C'est sûr que amuñu paf.
Wallahi amuñu paf. Parce que Momo du am problème ak benn artiste pour man, parce que koo xamante ni fréquenté wul fenn, demul fenn, këram liggéeyukaayam, ko kan ban nan lay xuloo ak artistes yi? Xam nga fii li fi ne mooy maanaam li olof di wax naan buur aayul dogee aay. Fii artistes yi amuñu problème, mais ñi ànd ak artistes yi ñoo am problème. Wally Seck ñaata yoon mu bàyyi lépp lu muy def ñëw soirée Momo.
Dëgg la.
Am na ci boo xamante ni nee naa la jabaram la àndal. Ñëw fekk ko sur scène, may ko xaalis ba noppi woyandoo ak moom. Lam woy ak moom keroog mi nga ciy wax naan Momo université la. Kon kooku amul problème. Yàggul dara voc dégg nañ ko mu woy ba tudd Momo ne mercredi du jouer mercredi. Ndax mercredi Momo moo ko moom, da koy bàyyi ak rakam mu doxal. Ndax Momo day mbalax, moom muy mbalax. Kon ñoom ñaar amuñu problème. Gars yi ñoo am problème, mais artistes yi ñoom ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm. Te Wally maa ngi koy digal benn affaire: bu mu nangu kenn di ko jaxase ak ay rakam, ndax moom porteur de voix la.
Mais kan nga yaakaar ne mooy jaxase fi mu toll nii, Cheikh Mbacke?
Non.
Am na koy jaxase de si suuf.
Non, gars yi bàyyiwuñu kenn. La Thione Seck waxoon keroog Grand Théâtre ba mu ñëwee ci Assane Ndiaye, ñaar ñu bokk ndey ak baay ñu toog 20 at kenn waxul. Ñaar ñu bokk ndey ak baay, Assane Ndiaye ku ko xam Thione Seck la. Keroog Thione ba mu ñëwee Grand Théâtre dañu gars yi bàyyiwuñu kenn. Gars yi kër gu ne la ñuy dugg di jaxase. Mais Wally Seck ku ko xam-xam ni porteur de voix la, nit ku baax la. Li muy def nangul nan kaka. Marqué na empreinte am ci musique. La fois passée ba mu demee amit Adidas Arena, ñëpp a kontaan. Parce que Sénégal moo gagné. Ndam la mu fa def tey Sénégal lañ la ko indi. Ña képp kuy artiste loolu sa fier la. Mais Momo bu jëlee tey lu toll ni Dakar Arena, war nañ cee mën a xaar ku mel ni Pape Diouf. Nga xamante ni c'est le leader de Génération Conscience.
Kon tey génération boobu noonu ñoom war nañoo mën a liggéey seen biir, ndax loolu lu ñuy neex la ñun, ndax fii talent la Yàlla di may. Te Momo Dieng mooy li ma la wax, amul ku ko dàq way ci réew mi.
Dëgg la.
Momo amul ku ko dàq way ci réew mi. Demul fenn, amul fenn fooy dem ci Ndakaaru fekk fa Momo muy lambar lambari wala muy def, amul la ne. Ñu ngi ko fekk këram, liñ ko digal ci la nekk, muy liggéey ak jaamu Yàlla, ci loolu la nekk.
Ñu gis ne jamono yii nii arena bi ku ko jël doo nelaw ndax 15 000 places.
Dëgg la.
Mais moom moo dafa ànd ak confiance.
Dëgg la.
Lan la yéen, lan mooy seen secret actuellement? Wala dafa am loo leen lamboo lu ngeen di nëbb loo xamante ni bu jour baa ngeen ko mën a wane?
Non, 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 loolu du dara.
Non, artiste daawul nelaw bu jëlee 15 000 places, dañu waxante dëgg.
Mais maanaam talent moom yóbbu na ko fu dul Dakar Arena. Talent moom rek yóbbu na ko fu dul Dakar Arena. Talent moom yóbbu na ko fu dul Dakar Arena. Loolu rek la. Te ñun xam nañ li nu jël. Momo li mu jël na gaa yi xam ni du lu ndaw, ndax king bi moo ko fi def. Mu Youssou Ndour moo fi jël Dakar Arena def ko li mu koy def, amul beneen artiste bu ko nangoo jëlaat.
Mais est-ce que tamit yaakaaroon ne tamit Cheikh Mbacke, nañu waxante dëgg tamit, yenn artistes yi dañuy bañ Momo def loolu, moo tax bëgguñu bés bi réussir, parce que tey Youssou Ndour ak Momo Dieng moo ko fi def, yeneen artistes yi nekk ci ginnaaw, est-ce que yaakaaroon ne loolu moo tax siisu bu bari tamit?
Mais loolu seen fierté la war a doon, ndax Momo ak Youssou Ndour mi ngi mel ni nga ni baay ak doom, ñaari génération yu bokkul la. Youssou Ndour su papam la, mu def ko ni mu koy def. Kon Momo Dieng bu nekkee bu ñëwee tey doon génération bi nga xam ne ñoo bokk ak moom génération, mu relever défi bi nga xamante lii du lu ndaw. Dakar Arena du lu ndaw. Te Dakar Arena ñun Sénégalais yi dañoo bëgg lan lañ bëgg léegi, ñu dem jëli yeneen artistes yoo xamante ne dëkkuñ ci biir dëkk bi, ñëw ñu tëgg Dakar Arena feesal ka, loolu lañ bëgg. Artistes yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ñoo ko war a jël, ndax ban koy defar ngir ñun la woon. Kon nanu xam ne kii li mu jël ñun ñëpp ñoo ci war a ànd jàppale ka, dooleel ka. Loolu c'est ça la vérité.
Macha Allah.
Nan ko wax.
Bu ngeen jógee fii, fan ngeen jëm?
Bu nu jóg
Ci la ci 15 000 places yi.
Waaw.
Xanaa doo leen wàcc ay 5000 places ak 2000 places laa yaakaar.
Non, 15 000 places yi moom buñ ci jógee moom sa waay.
Bercy rek.
Waaw, waxuma lu fa raw Bercy sax, pourquoi pas stade Ablaye Wade, pourquoi pas stade Ablaye Wade, pourquoi bëri na fi ñu mën a dem, bëri na. Parce que Momo Dieng wax dëgg Yàlla artiste la boo xamante ni tey mi ngi déroulé, mi ngi liggéey, mi ngi def li ko war, mi ngi def li ko war.
Macha Allah.
Ndaw la, ndaw bu am gëm-gëm, ndaw bu fonk dëkkam. Momo patriote la. Barke alxuraanul karim, gars yi nekk ci dëkk bi gënuñu koo nekk patriote.
Dëgg la.
Gënuñu koo nekk nit koo xamante ni nit ku gëm dëkkam la. Su ko neexoon li mu fay Dakar Arena, bu ko neexoon dem Zénith fay ka fa, bu ko neexoon dem Bercy fay ka fa. Ndax salle bi mu jël, salle yooyu réew yi développé yëpp salle yu mel noonu lan am 15 000 places, 20 000 places. Bu ko neexoon tey mu dem ci yeneen i dëkk, mais dañu tey balaa maa def leneen ci yeneen i dëkk yi, sama dëkk laa koy def ba pare. Loolu patriote moo koy def.
Macha Allah.
Te gëm-gëm googu noonu mu àndal tey ñun ay ndaw lan ku ne gis na président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, li nga le président Bassirou Diomaye Faye, li nga xamante ni ñoom loolu la ñu def ci ay ndaw ak fi ñu jaar lépp, ñu gëm ni lii nii war nañ cee mën a génn. Tey suñu borom dafa na leen ci ndox mu sedd, génn nañ ci ak grand porte.
Dëgg la. Macha Allah.
Kon Momo Dieng loolu la ñuy xaar ci moom. Ndaw la boo xamante ni un sénégalais la boo xamante ni nitu défi la, un sénégalais la boo xamante ni patriote la, un sénégalais la boo xamante ni li mu bëgg a def biir dëkkam, li mu yem li gars yi di def ci yeneen dëkk yi, loolu la bëgg a tàmbalee biir dëkkam ba noppi doog a génn ci yeneen dëkk yi.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, loolu kese la.
Balaa maa ñëw sama copain, sama dernière question bi ma lay laaj mooy que ne gis nañ ne Boucher Ketchup génn na sànni leen lu mel ni jakete, lu ne wax na ko, Momo Dieng mënu faa feesal, dafa xuloo ak artistes yi. Maanaam communication boobu noonu, est-ce que rafet na ci ki nga xamante ne dañ ko war a encourager mu génn war a dem fi nga xamante ne bii moom moo di arène nationale?
Boucher Ketchup moom wax dëgg Yàlla, franchement parler, man damaa xaw a décevoir quoi, bu dëgg rek neexee. Waaw, parce que Boucher Ketchup bu dul dara ba dara, laataa muy doon dara mbër la woon, di porteur de voix. Tey fi mu liggéey ba yegg si fi, am na yoo xamante ni waru ko woon. Moom li ko war mooy mu boole. Li ko war mooy mu jël posoom ñaw. Mais Boucher na génn wax nu Momo Dieng ban artiste la xuloon.
Nee dafa xuloo Pape Diouf.
Non mais Momo Dieng koo xamante ni Pape Diouf mooy ndaanaanam, moo koy daaneel. Grand am la, nan lay xuloo ak moom? Mu ne dafa xuloo ak Sidi Diop.
Bërki Demba Ndiaye ba mu demee ITV di waxtaan ak Cheikh Sarr, Cheikh Sarr di wax waxi Mayga, da koo dog xamal ka ne ko sama rak, sama frère Sidi Diop, dégg naa da doon dem Mayga far policiers yi intercepté ka. Wax ci lu rafet. Keroog zénitham bii passé, gis nga Momo Dieng da ko posté. Momo Dieng li mu wax Thiat Seck yàggul dara la nu fekk Baara Mundi. Samba Diarra Mbaye day ñëw sunu soirée. Amul Taala Jasaaka. Kon Momo Dieng nan la xuloo ak artistes yi? Loolu bu ko gars yi di wax man daf ma yéem. Mais sa waay, bu ma nekkee sa nawle ñu bokk lenn lu ñuy def, loo mus a am ci programme ñëwoo sama kër, yëgaloo ma ko. Mais Sénégal lan lan bëgg? Lan lan bëgg?
Lan nga bëgg wax foofu?
Li ma bëgg a wax foofu mooy nit ku ne fi mu la toll rek la lay toll. Jamonoy doxee noonu.
D'accord.
Nit ku ne fi mu la toll rek fa lay toll. Waaye di nga séq ak moom lu baax, séq ak moom teraanga, ndax yéen a bokk lem li ngeen def. Xam nga di ngeen nangu leen te di nga xam ne maanaam sa nawle la. Mais fii ku wéet xam kuy sa baay, ku wéet xam ku la dàq way.
Macha allah, macha allah. Ma ñëw sama waa ji moom itam nga xamante ne ci la bokk ah.
Mooy Grand Mor.
Waa Grand Mor nag moom itam, Grand Mor dama lay jox nga téye micro yi parce que damaa xaw a sori te yow lii da nga cee am kàddu gu rëy. Tey artistes yi laa lay laaj, yow en tant que doomu artiste ngay doomi ndaanaan dundu aar xam aar, lan moo tax artistes yi ñu si bëri nangu ñoo jàppale Momo actuellement? Fiiraange la wala lan?
Ginnaaw bi nag, ginnaaw bu ma sant Yàlla, ma nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Micro bi ci kaw waaw.
Waaw, di sant ñëpp, di nuyu sama copain Cheikh Mbacke. Comme li nga wax nii rek, artistes yi, man si laa judd, si la ma ngente, si laa xam. Mais dama lay wax benn baat lu ndaw rek laa lay wax. Barke Sëñ Bamba, Momo kenn dàq ko way si àdduna, ak a mën a way. Mbirum aar moo doy waar, mais Sénégal kuy way gën si Momo. Il chante bien, billaahi. Day way dëgg, way pire, way loo xam ne ay nit dañ ko mën a déglu. Déedéet, way ay way loo xam ne Momo day way, gars yi ti sentir ni kii moo ngi way. Mais léegi soo gisee booy léegi lu ñuy way, booy loo neex la ñuy way, wayu bon, booy ñoo mën a way lu bon grand. La ilaaha illallaah. Ah, barke Sëñ Tuuba Mbàkke, booy ñoo mën a way lu bon. Bala nga xam waykat dëgg, nga yow suba teel teg sa baafu bu ndaw te déglu Momo Dieng aw Waly. Mais booy si des yëpp ay day rek lañuy way.
Nga ne ma Ndiaye.
Samp national bi noo ko jàngate?
Samp bi, ah waaw, dañuy samp rek. Barke Alxuraan karim, gaa yi fii, gaa yi xam nañu way de. Booy ndaw yëpp yu nekk nii, su ma la tuddalee ay tur, sama loxo bi la ñuy jaar. Ay ñoom Ibra Naajo, booy yi si man lan jaar. Benn booy moo si am korle muy bas cung, mais booy yëpp xamante nañ suñu biir. Mais benn baat laa la wax, Momo Dieng kenn dàq ko way si àdduna. Kuy artiste bu booy bu ndaw, man Grand Mor xam nga ma te jaar nga si man, tete naa la. Mais kenn moo si am kóllëre muy bas, ndax maag moom xamante noonu bu baax a baax.
Macha allah,
Momo nag sama waay la, sama lépp la. Mais kuy way si Sénégal, ah booy dàq nu ko way de.
macha allah,
Man moom dama koy déglu, du ma déglu ay way yoo xam ne ay maafe yàpp la de.
macha allah.
Waaw, jërëjëf.
Kon baax na acca mi ngi noonu. Sa waay nag bëggoon naa ko laaj relation am ak Momo, mais xam naa ne moom dafa xaw a kii quoi. Acca lan ngay tëjee émission bi?
Waa li may tëjee émission bi mooy di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax, ndax yéen boobu ba léegi yéen a ngi ciy jàpp, yéen a ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax, amuñu seen fay.
Macha allah.
Waaye yéen lii rek moom ngeen nu mënal. Ñun lii rek leen la ngi dékk ñu seen micro yi ñu wax ci lu baax. Mais li may tàggoo mooy sénégalais ku xotteegul woon na nga dem xotti ji, ku jëndeegul woon dàll demal nga jënd ji dàll, te xam ne le 28 décembre ci kàttanu Yàlla incha allahu rabbi day neex day yëngu.
Macha allah. Dëgg la.
Te gars yi nanu xam benn affaire. Fall, année 2024 bii nu ne, artiste buy woy ci Sénégal nu xam la, amoo date bu ëpp le 28 décembre.
Dëgg la.
Munta nekk. Momo Dieng la ko suñu borom jagleel, nan ko ko nangul, nañ ko ko nangul.
Macha allah, macha allah.
Te gars yi nanu génn te xam ni incha allahu rabbi li may wax mooy ñi nga xamante ni dañuy wax ni transport bi suñu borom def na ci ndam, Ndax waa SOGEF ak waa Dakar Dem Dikk ñu ngi ciy xool ni ñu ciy liggéey lu am solo.
Macha Allah.
Fépp foo nekk ci Sénégal. Ah, fépp foo nekk ci Sénégal laa wax de, nga bëgg a ñëw Dakar Arena le 28 décembre. Boo yoree sa ticket, transport bi, dem bi ak dikk bi, teggil nan la ko.
Teggil nañ la ko.
Ndax Dakar Dem Dikk, foo mën a nekk, am na ay numéro yoo xamante ni bu ñu leen ko joxee, foo woote ñu ñëw jël si la, yóbbu la Dakar Arena, nga baal li ngay baal.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.